Arène nationale dibéer, stade Ngalandou Diouf altine. Ñaari bés yooyu ñu mën a jàpp ne ay bés yu tiis la ci tàggatu yaramu Sénégal, parce que lu ci xew ñëpp gis nañ ko. Arène nationale, ab combat moo fa amoon war a opposé Papa Sow ak Siteu. Waaye avant combat bi ak après combat bi, gis nañ fi ay jëfin yi nga xam ne ni jëfin yu warul di am la, parce que bu mbër yi di rejoindre stade, am na ñu rax ci mbooloo mi bu boo ay supporters, rawatina ci route nationale bi, wala sax doon ay supporters, parce que doon supporteru mbër aussi teewul nga doon sàcc wala agresseur wala leneen. Ñoom ñooñee nag def gàngoor, lu ñu romb mu dem di këf, di agressé. Gis nañ fi sax ki nga xam ne ni yootu na, dugal na loxoom yootu ci tata, këf ab perruque yóbbu. Xeebuñu dara, xeebuñu chaîne, xeebuñu portable, xeebuñu dara. Muy ay jëfin yu ñaaw yi nga xam ne ni du guléet muy faral di am. Te loolee bu mu amee ba léegi it dégguñu ci ñaari mbër yi, parce que ñiy def loolu ñoom la ñuy faral di mbubboo souvent. Te boo doonee sportif de haut niveau, moomatoo sa bopp, parce que ambassadeur ngay, te aussi exemple nga war a doon. Sa image it danga ko war a sàmm bu baax ba lépp lu koy gàkkal nga dandal ko ba mu sori. Waroon nañoo yëkkati kàddu daldi wax ni lii xew seen yoon nekku ci, waaw, te bëgguñu muy faral di am, waaw, parce que seen image la, parce que ñoom la ñuy mbubbu, seeni supporters ñoo ko def. Donc nañ ci wax, dañ leen di faral di gàññ mbër yi, mbër yi, mbër yi. Man peut-être gëm naa ne ñu jara respecté la, parce que nga juddoo sa doole bariwul, amoo yenn am-am yi, di góorgóorlu, di dóorante kurpeñ ba tabax kër, yor njaboot, amaana sax di employé ay nit. Kon loolu noonu exemple de réussite la, waaw. Moo tax it ñoom fokk ñuy xoolaat seen bopp ak seeni doxalin, te yii bu ma amee ñu jël kàddu dal di ko ñaawlu, dal di artu ñi nga xam ne ni ñoo leen di faral di gunge, waaw, parce que jëfin yi tàmbalewul tey, waaw, parce que boo dëkkee Dakar surtout, bu événement yu mel nii di war di am, yow doo xalaat lu dul teel a ñibbi wala nga ut foo toog ba mbir yi passé nga doog a jóg dem, parce que yaa ngi ragal lii nga xam ne ni tàmbaliwul tey. Ñu dëkk ci banlieue bi wala ci quartier populaire yi de manière générale xam nañu simol, parce que ñoom simol lañ ko tuddee, agression en masse, doon gàngoor, di këf, di sàcc, di jam ak lu ne nga def, waaw. Après combat bi, la même chose, plus grave même, am na fa, surtout ci abooru arène nationale bi, sàcc ay moto jàmbur, agressé ay nit, jam ba riverains yi sax ne bëggatuñu làmb amati fa. Te loolu lu doy waar la. Loolu nag lu tax mu am ampleur bi mu am tey, te buñ ci jógul dina ëpp ampleur, parce que bay bayal bi la, parce que ñëpp xam nañu simol. Vidéo yi même avant bi da doon circuler, ay nit ñuy agressé en masse. Boo duggee ci internet bi di nga gis ay image, mais doo dégg ñu ne la ki defoon lii ci image bi jàpp nañ ko, teg ko ci yoon. Kon impunité boobu moo waral lii di am ampleur bu muy am te jeexagul buñ ci jógul. Gëm naa ne li xew jour combat bi am na ay vidéo yu circuler, te Sénégal aussi état de droit la, pays organisé la. Donc te pays bu organisé war a di yootu nee nañ émergence.
War na am tuuti organisation. Waaw, parce que aussi nit mënuñu koo filmer muy def naka sudul noonu te dara du ko ci fekk. Amaan moo tax vidéo yi jot nañ ne war nañ koo exploiter, ñiñ ci identifier ñuy def naka sudul noonu, ñu fekk leen seen kër, jàpp leen, yóbbu, exposer leen, daal di leen sanctionner. Te lii sax bu jaree ñu gën a dëgëral loi yi, ñu dëgëral ko, parce que fu mu jëm xamuñu ko. Ba muy tàmbale lu ndaw la woon, gis nañ fu mu yegg te jeexagul. Kon les autorités doivent être fermes ak lii. Waaw, daal di siffler la fin de la récréation, parce que trop c'est trop. Lu tubaab di wax, la peur doit changer de camp, parce que Sénégal, bëccëg ndara kàmm, à visage découvert, ay nit di jëfe nii, dara du leen ci fekk. War nañu tiit aussi ci suñu réew, war nañu tiit ci suñu réew. Voilà, warul mën a nekk ampleur bu muy am, parce que sanction bu ci war amu ci. Il faut être brutal avec ces gens, voire même méchant s'il le faut, parce que trop c'est trop. Amaana bàyyi bàyyil boobu moo jur lu xew stade Ngalandou Diouf. Am na sax ku ci ñàkk bakkanam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ñi nga xam ne ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu aussi, ñu leen di masaw bu baax, di ñaan Yàlla yëkkati leen. Waaye lu fa xew aussi toujours day entrer dans la même logique que lu am arène nationale ak bay bayal ba ñuy wax, parce que yii yu ñuy faral di gis la, mais sanction du ci am moo waral lii. Parce que lu xew stade Ngalandou Diouf, ñépp gis nañu vidéo yi, des personnes ñi nga xam ne nii peut-être bu ñu dawalee yenn expertise yi mën nañ leen identifier, mais ñoom lu ñuy def gëm nañ ne dara du leen ci fekk. Moo tax amuñu benn inquiétude, te lu ñuy def c'est extrêmement grave, parce que yow mer nga dugg ci stade, saccagé, dem ba ci toilette yi di yàq ay chaise anglaise, sempi poto yi sànni, yemoo fa nga kos almet juróom lay yar, taal gazon synthétique bi nga xam ne ni ay millions lañ ci def, daal di dem tëdd sa kër, dara du la ci fekk, toog amaana di ko nettali. Loolee nag fu mu jëm kenn xamu ko, te lu ci mënti am état mooy responsable, parce que ñoom lañu dénk lépp. Voilà, waaw, parce que civil, la population warul fajal boppam, parce que dafa am ku ñu war a fajal, moom la ñu dénk lépp. Te seetaan wi dafa ëpp aussi. Réew mënul dox ci désordre, réew bu yootu émergence surtout mënul ànd ak désordre. Te lii reewande la, indiscipline la ak maatay la, te état dafa war a ñëw à la rescousse, parce que lii lu muy firndeel mooy yar gi lajj na ci kër yi, mais yar bu lajjee ci kër yi, donc ci mbedd mi lañ ko war a jubbantee, maanaam état bee ko war a mottali. Yar bu lajj ci biir kër yi, c'est à l'état de venir à la rescousse, waaw, dal di ko mottali. Waaye état bi mu ngi seetaan li nga xam ne ni baaxul ci réew mi. Waaw, dans la même logique, arène nationale ñu dellu fa, lu fay faral di am ñëpp gis nañ ko. Arène nationale, waa làmb ji yàgg nañ koo ñaxtu, dañoo war a am arène nationale. Biñ ko amee, gis nañ dafay am très fréquemment sa mbër ñu daan ko, nga acharné wu ci siège yi di dajji di sànni, caméra yi di la filmer à visage découvert, amaana sax nga commenté ko, yàq alalu réew mi, ba pare dellu tranquillement sa kër di añ, di reer, di ndekki, dara fekku la fa, kenn fekku la fa rëkk sa ndigg. Waaw, nañu xool réew yi nga xam ne nii réew yu baax yi nu ñuy doxee ak ñun. Waaw, kon dinañ xam ne réew bu war a dox ak ñun nu ñuy doxalee, c'est extrêmement différent, parce que Chine bi ñuy wax mooy deuxième puissance mondiale, Yenn yi ñemewu ko fa def. Réewum Paul Kagame mee ñuy tagg yi, ñemewuñ ko faa def. Waaw, ak yeneen réew yi nga xam ne ni avancé nañu ci àdduna bi. Donc état bi war na jël ay responsabilités am. Waaw, et la peur doit changer de camp. Yenn yëfu yebaate la, yëfu maatay la, waaye aussi impunité bu koy ëmb tamit lu jara boxoñ joxoñ baaraamu tuuma la. Te état bi, lu ji njàkk mooy njàkk. Jot na nag ñu siffler la fin de la récréation. Defkatu naka sudul noonu yi, ñu dal seen kaw ak nu mu gën a méttee.